أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا، مكرما بخير الطاعات والسدد. معظما عند رب لا شريك له، وعند أهل التقى والعلم والرشد. لا زلت معي أوتار وقادي أو تار وتارد أغيار من الخلد.
Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci jumaay Tuubaa ji. Comme niñ leen ko daan waxee rek, tey jii ñu ngi fii nii ci jumaa ji ànd ak waa daayira bi naan waa daayira waa Xuddaama soppee Serigne Saliou ci njiitu Serigne Gora Souran, mu ànd ak mbokki taaliba yi ñoom ñëpp. Chaque at ñu ko daan def nag, daan ko célébrer, daan indi seen i xéewal, daan dajale seen i xéewal, seen i berne, di ko ñëw di ko indi seen kanamu barabu sang bu tedd bi muy Serigne Saliou, di fas yéene di berne mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñooy ndogoo ci jumaa ji, di ko fas yéene di ko dabee mbégteem Serigne Saliou. Kon incha allahu rabbi danañ ñëw ci sëñ Gora laaj ko moom it seen programme, naka lañ dundee ndogo yi. Bu ko defee buñ paree tamit jàll ci wàllum soxna yi, ñoom tamit bu ko defee ñu feddali seen yéene bu baax, seen programme ak seen pas-pas ci liggéey bi, ci ndog yi ñuy indi ci barabu Serigne Saliou. Kon ñu jox Baye Cheikh, waaw, moom it bokk ci lenn ci membre daayira Xuddaamu soppe Serigne Saliou yi, naka ngeen dundee ndog yi nii?
Waaw, asalaamaaleykum. Noo ngi ziare bu baax te ñaan Serigne Mountakha Mbacké yàgg fi lool tànd ak wér, waaye itam mbégte lool ak contentement ci bis bi nga xam ni jàmbaar yi nga xam ne di waa daayira Xudaa sopp Serigne Saliou, nga xam ne dañ koy taxawal at mu ne ci bi xeeti berne yi nga xam ni moom la ñu def tey jëf ju rafet, andi ko ci jumaa ji nga xam ni ci barabu Serigne Saliou Mbacké. Ñoom nag ay xale lañu, waaye xale lañ yoo xam ni tubaar fakàlla lu baax rek la ñor. Ñoom Serigne Saliou la ñuy liggéeyal suba ba ngoon. Lépp loo xam ne rek wooteel nañ ko Serigne Saliou, bu nu geesoo rek dañ leen ca gis. Kon lii sunu xol sedd na ci guyu. Njiital Serigne Gora mii moom nag kenn la ci koo xam ne wax dëgg yàlla dongaab Serigne Saliou la, waaye ba mu ñëwee ca Touba Teen Maam Cheikh def na fa liggéey bu rafet, dajale xale yi, ji góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ñëpp rek àndandoo liggéey Serigne Saliou. Te loolu nag kawe na sunu njort lool, ndax man nañ ni Serigne Saliou moo ko def loolu. Kon loolu tawfeex la ci ñi nga xam ni dimbale jàmm ñi rek moo ko tax a jug, barki Serigne Touba. Kon noo ngi ñaan sëñ Gora yàlla na taxawaay bi yàgg. Lii daal yàlla na bokk ci li nga xam ne liggéey bi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké dana ko nangu, barki Serigne Saliou. Am nañ mbégte lool, macha allah, jërëjëf.
Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna, ginnaaw bi leen nuyoo siyaar leen, ñaanal Sëriñ Muntaxa xalifa général kulli murid, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, mu mel ni nag liggéey bi li ëpp solo ci kàddu yi suñ jëwriñ ji wax na ko, muy Baye Cheikh. Mu mel ni maamur yi nekk sama ginnaaw, muy jëwriñ suñ maam Cheikh Mbuub, jëwriñ suñ Ousmane, jëwriñ suñ Aline, jëwriñ suñ Mohamed, bàyyi ko fii ba soowu, doon jëmm joo xamante nii Serigne Saliou rek moo ko yitteel. Daayira bi nag day mel ni dañoo am tawfeexu nekk ci bopp bi rek, waaye liggéey sëriñ bi la, waaye ci biir kaw nekk ci bopp bi moom dañ ciy santaat yàlla, waaye du caag du pëseef du dara, ab jagleel la rek. Waaye ci biir liggéey boobu, bii mooy deuxième édition ñu koy def, bii mooy deuxième édition ñu koy def. Daayira bi nag daayira Xuddaan la soppey Serigne Saliou, tur wi Cheikh Abdou Lahad Mbacké njurul tobbil ñu ko. Ñu sant ci sëriñ bi bu baax a baax, ndax boo xoolee mbooloo mi teew fii, ñii ngi dëkk teenu maam Cheikh, ñii ngi jóge Tali Bees, ñii ngi jóge Mbacké, ñii ngi jóge Madiana, ñii ngi jóge Daaru Minam, ñii ngi jóge Dakar. Nga xam ni dafa jëmmal liggéey ba sëñ Saliou waxoon ni dama fekk lu yàlla yaatal, man Saliou ma di ko xatal. Te ànd na ma ak ñëpp, waaye nag yàlla moo yor ay jaamam te ci yërmandeem dina yor.
Ñu taaxantoo ci kàddu googu ak ci yërmaane googu ci weer Ramadan bi nga xamante nii suñu borom boolewuñoo kenn moo koy fayal boppam. Ñu ciy ñaan ci bàkkeb yaa xëyra day fi ata bi bis war mën a di ahlan wa sahlan wa tar xiiman bi laa xadadi. Di ci sàkku nag ak taalibe, di ci sàkku pësteef, di ci sàkku fayuk Sëriñ Tuubaa. Tey nag liggéey bi am na tàmbali waaye amul yemuwaay. Tey mbooleem lu ci waay def ren di nga ko ci def bu déwénee. Te Sëriñ Saliou mi nga xamante ne moom dañuy liggéeyal nee liggéey Sëriñ Tuubaa day lam gis ci fay ga ak lam ca xam lu ca waay jëf doyut, ndax jëmm joo xamante ne boo ko joxee benn mu jox la fukk, te jëf day saa yi la ko suñu borom fayee borom jëf ja xeeb jëf ja. Kon jox ko woor ba ngoon nga jox ko benn tàndarma la ca suñu borom di fay ca koor googu, loolu kenn xamul nu mu toll. Kon rawat na ñi nga xamante ni dañoo yëkkat seen àddiya, yëkkat seen doole, yëkkat seen ñaq, ñëw ànd ñun liggéey bi ngir fas yéene ñëw ci jumaay Serigne Touba ji feggoog barabu Serigne Saliou bi nga xamante ni mbooleem képp koo xamante ni suñu borom def na nga raam ba egsi fii toog, ñu fas yéene laa berneer. Ndax kat Serigne Saliou du tas yaakaar. Tey Serigne Saliou doonu jëmm joo xam dafiy jóg, te Serigne bi yërmaaneem bi mu fi jógee ci saa yi ci leen ko gën a xamee, ndax liggéeyal Serigne Saliou moo ngi doog a jot. Ndax bi ñuy yor ci daara ja booba moo doon wax xéewlu dong lañ fa nekkoon ndax doon ay tuut tànk, waaye biñ ñibbisee ba xam ni ñoo ngi doon ay mag, yori sampi kër, yori métier, ñi yor ay daara, ñi yor ay place di commerce lu ne di ci investir, dañuy xam ni diggante 2009 wala 2007 ak léegi lii xëju fi, waaye lépp yërmaane Serigne Saliou la. Sëñ Abdou Lahad kat dafa waxoon ni dama liggéey Serigne Touba ba samay moroom raw ma, bët du ci tege, nopp du ko dégg. Kon defe naa ni Bàmba ji moom jëf jël la. Sëñ Saliou nee na doomu aadama ju ne Yàlla taqal na ko ñaari biir, biiru jëmmam ji, biir bàmmeelam, waaye nee na biiru jëmmam ji bu mu ko yitteel. Kon adduna moom Sëñ Saliou du ko jëloon teg ci ginnaawam, jël Yàlla suñu borom teg ci kanamam. Kon képp koo xamante ni dongab Serigne Saliou nga wala nga ab soppeeb Serigne Saliou, ndax sëriñ bi fu ne lay defaree. Tey jii yéen ñi nga xamante yéen ñu nag yéen a ànd liggéey bi, nañ xam ni maanaam nañ jàpp ni dañoo nekkoon ci biir daara ji liggéey sëriñ bi. Kon kàddu gi day mel ni foofu lañ koy tënkee, di ciy nuyu mbooleem ñi nga xamante ne waxtu yi daaw ñoo ngi fii te ñoo ngi ci biir suuf, ñoo ngi ñaan suñu borom. Waaw, day jox jëruñ suñu Ousmane moom mu bàyyi ko fii ba Mbàkke incha allah rabbi, boo defee mu sànni ci ay kàddu. Bisimilah suñu Ousmane.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Saliou. Waaw, ñun moom dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di sant suñu borom bu baax bi ñu booleeg Serigne Touba, ñu nekk ay ndaw di ko liggéeyal, di rafet njort bu baax a baax tamit bi ñu booleeg jëwriñ yi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla am lu dul rafetal akuk yaatal ñoru leen. Da di mbir moom li ma dégg mag ñi di wax rek, njiit moom nekkul loo xamante ni nit moo koy tànnal boppam, suñu borom moo koy tànn. Xëy na ñun suñu ay at matewu ko, suñu xam-xam matewu ko, wante liggéeyu Serigne Touba moom ñaanuñu Yàlla di ci deltu ginnaaw benn yoon, rawatina ci weeru koor wu sell wi nga xamante ni ci lañ nekk. Di dégg ci mag ñi ñu naan Maam Serap Fall li nga xamante ni bokk na ci li nga xamante ni ci lim rawee góor ñi, joxe ñam daf cee bokk. Kon bu fekkente ne ñun dañoo nekk ay ndaw tey liggéeyal Sëñ Touba rek ñor ñu, buñ ñu woowee ne ñu kaay leen ñu liggéeyal Sëñ Touba ci weeru koor gi joxe ay ndogu, kon dañ ciy sawar def ci lépp luñ man ak luñ mënut. Di sant bu baax tamit waa daayira bi yëpp rek ci njiital Sëñ Gora Sourang, xam ne rafetal moom wax dëgg fa Yàlla am ci ñoom la fekk baax. Jërë ngeen jëf.
Ñu wéyal liggéey bi, ñoo ngi taxaw ak mbooleem soppey soxna yi nga xamante ni ay saalixaat doon jàmbaari Serigne Saliou. Ñu bàyyi ko ci biir dëkk bi ci gox yi bari, bàyyi ko fi Mbàkke Bawol ak Tuuba ak ñaari Baay Faal ak fépp. Waaye dañuy nuyu soxna Aada, nuyu soxna Mati, ñoom ñi nga xamante ni Yàlla dogal na mbooleem bu ñu leen tuddee rek mel nañu tudd nañ soxna yëpp, ndax ñoo fi teewaay soxna yi. Kon dañuy jox soxna Mati bu ko defee mu tijji wax ñu li nga xamante ni mooy liggéey bi ak li nga xamante ni mooñ fi dajale ak ëllëgi daayira bi, nit ñi fan soxna yi fan nañ war a teg seen tànk bu baax a baax, ak ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu teew ci jotaay bii. Loolu nag dañ ciy santaat Yàlla bu baax, ndax Sëriñ Muntaxa leeral na lu am solo. Nee na sëriñ bi ñëpp ko bëgg, góor bëgg na ko, jigéen bëgg na ko. Kon soxna Mati, ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaar la, bisimilah, kàddu gaa noonu.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci sangub sang yi alayhi salaatu wasalaam, sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñaana Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lépp loo xam ne yéene na koo liggéeyal maam mu defe ko nu kawe njortam te mu ànd ko ak mboolem taalibe yëpp. Comme niñ koy defee at mu jot rek, nga xam ne tey jii mooy suñu ñaareel bi yoon ñuy ñëw fii si bërëb bu sell bii di jumaa ji, di fi amal ay ndogu ci bërëb bu Serigne Saliou. Di wax jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Di ziyaare waa daayira bi yëpp si njiital Serigne Gora Souran ak jëwrin bàjjan Maam Jaara, soxna Aada, soxna Mati ak mboolem koo xamante nii rek yaa ngi si daayira bi, ñu ngi lay ziyaare. Di waxaat nañ gën a góorgóorluwaat bu baax, ndax ku ne xam na ni mbir mi am na soppite. Ku xool daaw xool ren ji xam ne changement am na bu baax a baax. Kon li may wax sama mbokki soxna yi rek, képp koo xamante ne yor nga carte membre bokk si daayira bi, buñ soññee na nga jóg, buñ laajee na nga joxe, te xam ne ñun lépp suñ lépp Serigne Touba la, te ku ne xam na ne Serigne Saliou mooy Serigne Touba. Kon nañ si gën a góorgóorluwaat baax. Xam naa kon damay jox sama jëwriñ soxna Aada, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaara, di la ndokkee si bés bu sell bi nga xamante ni moom la ñu amal fii ay ndogu at mu jot. Ñu defoon ko daaw, ren tamit ñu fekkewaat ko.
Aleykum wa rahmatullah. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di leen siyaar. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, sant yonente bi Serigne Touba Cheikh Ibra Fall, ñu santaat Serigne Saliou Mbacke suñu sang bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram, taaf na ci barkeem, barke Serigne Touba. Di ñaanalaat tamit suñu jëwriñ yi nga xam te ñoom la ñu Yàlla boole ñu ànd liggéey bi, Yàlla ñu yàgg a nekk suñu kanam, yàgg ñoo jiite, ñu ànd ak ñoom liggéeyal Yàlla ak Serigne Touba Cheikh Ibra, ba kenn ku ci nekk ndanga ko bëggee ci sa kanam, suñu borom Yàlla defal la ci lu kawe sa njort. Muy góor di jigéen nag, bàyyiwuma kenn. Képp koo xamante ni yaa ngi wax asalaamaaleykum ci daayira bi rek, di safoo daayira bi, di tiitaroo daayira bi, di ndamoo daayira bi, yaa ngi ci biir kàddu gi. Waaw, lii nag dañ koy ndamoo di ko tiitaroo bu baax a baax, waaye nag tamit am na noo xamante ni tamit ñi ciy gën a amaat encourage bu baax a baax a baax a baax, ndax lii yomb na yombul. Ndax daaw bañ koy commencé am na ñoo xamante ni ne dañ ne ah commencé nañ ren de, waaye est-ce que bu déwénee dinañ ko def? Waaye ñun ñoo ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax bañ commencé daaw metti woon na trop, waaye ren dafa ñëw neex lool. Nga xam ne kon lañ commencé woon daaw rëcc woon ci dara ren. Ñi ciy santaat Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ci ñaanaat daal, Yàlla nañu Yàlla Serigne Touba Mbacke doolu lay jàppale, doolu lay jàppale bépp jullit buy bëgg lu baax, surtout maa ngay bëgg lu baax di ko jëmale ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Saliou Mbacke. Yéen ñi nga xamante ni yéen lañ fi yéen ñu fi taxawal tey jii namit tamit di bëgg loo xamante ni leer na leen ci liggéey bi tamit, Yàlla nañu yàgg ànd ak yéen liggéey bi ci màggu Yàlla ak baax yonent bi ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra baax Serigne Saliou Mbacke. Mbir may waxaat sama mbokki taalibe yi nag, ñi nga xamante ni yëpp ñoo ngi yor carte membre di nekk si biir daara ji, liggéey baa ngi nii rek ca kaw ca kanam. En tout cas daal boo fii ba 1 million sax, bu bis bi dikkee kuñ ci ne ñun sas nañ la tey 1 million, bul werante, boo ko amul sax nanga ko ji ma jaayante, loo indi tegal ñu ci taabal, ñu xam ne sa yéene fii la yem, waaye ba ñoo ci liñ la laaj dara, te xam ne lépp luñ la laaj lu nekk rek muy sëñ Saliou Mbacke, te ñun sëñ Saliou la ñu am, ndax moom moo ñu laajoon. Comme que moom moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci moom la woon ca mag ñi, donte yelloo ma ko ma barkeeloo ko. Yaakaar naa ne luñ jëf ci moom rek dañuy jiima am lu ñu koo njukkale, waaye mënuñ koo fay. Di ko ñaanal Yàlla rek ak njabootam jëm fi bàyyi, suñu borom Yàlla gën a yokk ci ñoom ndam ak barke bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama xol fees na daal, sama xol seet na ba li nga xam ne bëggoon wax yëpp sax mënuma kaa wax. Jërë ngeen jëf, Yàlla na leen Yàlla fay.
Jërëjëf soxna Aada, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan suñu borom lépp loo xamante ne def nañ ko fi rek, Yàlla na ko Yàlla ful, def ko aw yiw, tasaare ko si mboolem jullit ñëpp ci barke Seexul Xaddim. Yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu bëree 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 bëri. Ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di yëkkati sama kàddu nag si turu waa daayira bi yépp, moo xam muy góor, jigéen, mag ak ndaw, moo xam ñi teew ak ñi teewut. Lottu naa ci wax ndax mën naa ne bokk naa si ñi nga xamante ni ñoo gën a tuut si daayira bi, waaye tamit terewut dan ma jiital jox ma seen kàddu. Kon loolu maa ngi leen si sant bu baax, di leen si jaajëfal, di santaat sëñ Gora, bàjjan Maam Jaar ak sëñ bu baax bi nga xamante ne moom lañ jàkkaar lool. Yàlla na suñu boroom gën a wéral liggéey bi, gën laa yokk ca kaw ca kanam ci barke Serigne Saliou Mbacke. Di wax waa daayira bi nag, comme niñ ko gisee nii rek, liñ leen di laaj bariwut, loo xamante ne 1000 francs dañ lay laaj, loo xam ne dafa jëm si bërëb bu sell bii di liggéeyal Serigne Saliou Mbacke, fii nga xam ne ëttub Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul la, ñu la siy laaj benn 1000 francs. Yaakaar naa war ngaa mën a jaayante 1000 francs yooyu nga joxe ko. 1000 francs nag moom dafa doon yoonu murid nag dafa baaxoo loo xamante ni il faut ñu ne nangam la ñu joxe, waaye buñ nee la nangam it bul baase wu ca nangam loola.
Moo xam 1000 francs nga am, 2000, 500 sax boo ko xamee indi ko, xeebut yéemut, ndax ku ne xam na ne yoonu murit moom xeebut yéemut, waaye 1000 francs moom mooy base bi. Kon ñu leen si gën a soññu baax, ñu gën a góorgóorluwaat baax, santaat jëwrin sëñ góor ak bàjjan maam Jaara soxna aadam yi, ndax ku ne xam na ne jiite yombut, rawatina nga jiite ay ndaw ñuy ay jigéen, te yow doo mer, doo ne na naaj na, doo ne dama sonn, doo ne dara. Chaque jour yaa ngi soññi mbooloo mi di xoolale luy jëmale liggéey bi ca kanam. Kon ñoo ngi leen si sant bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala.
Waaw, kon jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Kon tey loolu leen groupe Khelcom communication indiloon fii nii ci jumaa ji, muy ci barabu suñu sang bu tedd bi, muy barabu Serigne Saliou Mbacké. Ñu ànd koog waa daayira Xuddaamu soppi Serigne Saliou, ñu jógee fii ba teen maam Cheikh, jógee gox yi fasanti ko, ñoom ñëpp ndeysaan ñëw di fas yéene célébrer bis bii nii, di dundal mbokki taalibe yi nga xam ne ni ñooy daje ci barabu Serigne Saliou Mbacké bii nii, di leen fas yéene dundal ci ndagu, di dajale seen i fukk fukk, seen i juróom, lépp di sàkku ngërëma Serigne Saliou. Loolu lañ leen indiloon tey jii. Kon incha allahu rabbi ñu ngi leen di dox di ñaan lii nii yal nañu ko suñu borom nangul, defal ñu si tawfeex, te suñu borom defal leen ci way woowu Sëriñ Tuubaa naan képp ku ma liggéeyal yàlla nga dajeeg way wii Sëriñ Tuubaa naan waqdil hawaaji lazina daamoo fi xidmati wa hablahum maaraamu. Jërë ngeen.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom communication. Groupe Khelcom communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.